Bismillah.
Laaj bu riche, lan moo tax, lan mooy njëriñu màggal gi ak lan moo tax kenn ku nekk jógee fi nga jógee ñëw teew ci? Muy question bu am solo, muy question bu neex tontu, muy bu naqare tontu. Jëmm jooju nga xamante ni muy Xaadimu Rasuul, di jëwriñu Yonent alayhi salaatu wa salaam, muy lu wér, muy loo xamante ni képp ku ko sikki sàkk bu bis bu tey, bis bu tey wetee nga nangu ko. Damay wax ne bis bi ris na, ris na lool, ris na lool, ris na lool. Kenn ku nekk jógee nga fa nga war a jógee nga ñëw. Dégg naa sax ci réew yi arab yi wala ci réew yi Europe yi, bu bis bi jotee sax, billet yi nga xamante ne dañ koy joxe, billet yi dana gën a yomb te danañ ci gën a def xewal. Kon kooku ku liggéeyul du ko am, ku liggéeyul du am loolu. Bis la boo xam ne bis bu riche la boo xamante ne gañee ci am yomb na lool, waaye perte ci tamit yomb na. Bëri na ku ne mu ngi ci te nekku ci, bëri na ku ne nekku ci te mu ngi ci. Ñooñu nag naka lañ leen mën a xàmmee? Da ngay ñëw rek ngir borom bis bu tax, wala da ngay ñëw rek ngir Yàlla tax? Borom bis boo ñëwee ngir moom mu tax, wala nga ñëw ngir Yàlla tax, ñaar ñoo kenn du la mën a taqale. Waaye soo ñëwee ngir sol ak simmi, soo ñëwee ngir noos, perte nga bis bi. Bis bi xidma la ak ñiixma. Su lu ci loolu rawee, jeex na. Borom bi nag dafa waxoon ne ñaar la, muy teraanga, ki ñuy teraangal kenn la, kiy joxe teraanga ji nag bu gisul koo xamante ni moom la ko jox, kooku teraangam ju am njëriñ. Kon nag faaw mu am kii teraangal, faaw mu am ki mu teraangal. Liggéey sa alal ba mu baax, nga jox jënd ko ay bigis te amee koo ko jox tamit amul njëriñ. Moo tax mu ne day leen teral gan ñi. Léegi nag kii teral la, su amul kum teral, teral la du am njëriñ. Kon bis bi gañee ci am na solo, waaye perte ci tamit moo ci ëpp pour gagner ci. Parce que li tax lépp loo dugg da nga war a xam pas-pas ba, lépp loo dugg da nga war a xam tàmbali ba, lépp loo dugg da nga war a xam la la cay perte ak la la cay gañeloo. Sur loolu rek da nga ci mën a perte te yëgoo ko, jàpp na gañe nga te fekk perte nga tamit nag. Parce que dafa bëri luñ ko tuddee te doxut ko, bëri lu ko doxut te mu doon ko. La Cheikh Moussa doon wax rek moom la ñuy wax ci moom la ñuy jox référence. Nee na bëri na luñ jàpp ne dara newu ca te fekk dara nga ca, bëri na luñ jàpp ne dara nga ca te fekk dara newu ca. Muy yoon boo xam ne tey lépp ci murid yi tey, muy jëmm jooju tey suñ ko mënoon a sëpp sànni ci yoon murid, sëpp ko sànni. Lan moo ko waral? Muy réeree lim nekk ak réeree lim àndoon ak waa ji. Muy kan? Muy Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni tey képp koo xamante ni yaa ngi kenewu wala yaa ngi tonawu ci yoonu murid grâce ak moom. Kon nañ ko delloo njukkal bu baax a baax te buñ ko di fàtte, te xam ne tey buñ talee tey Serigne Touba tey, wala ñu tal caa tey bànneexo, wala ñu tal caa tey mbégte, wala ñu tal caa tey micro di wax tey, grâce ak maam Cheikh Ibrahima Fall, grâce ak maam Cheikh, bu doon ak moom duñ keru tey ci keru Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon nañ ko jaaraamal bu baax a baax. Ñun ndaw ñi tamit ñu am ci sas bu rëy. Damay wax ne li mu liggéey tey bëri na ndaw loo xam ne tey suñ la tegaloon tey xaaj bi, xam nga nit ñi mën nañ añ waaye mënuñ joxe dépasse. Parce que li tax lëg ci liggéey dépasse ba pare mun la kaañ añ, loolu lañ gën a man ci kaañ añ lañ gën a man ci kaañ joxe dépasse. Bëgg nañ lu baax waaye mënuñoo sàkku coonaay lu baax. Parce que xaajaa bi tey kuñ ko ci tegaloon ñun murid yi tey pour lam amoon tey, pour ñu war nga ko tegal pour nga war a am lam amoon, doo ko jaayante, coono ba doo ko daj. Parce que li tax métti na lool te tàng na. Waaye gannaaw métti gu ne rek, njëlbeen gannaaw métti gu ne rek lii moo cay tegee. Tey Bamba démb fi mu jaar fépp, fi mu jaar fépp, bu doon fukk kenn ci murid yi ñaar boo ko ci tegaloon du dem. Waaye tey gis nga tey bu résultat amee tey leer na. Waaye ci murid yi tey war nañu mën a am sukkandiku kaay bu wér ne kon métti gu ne rek résultat ba lii rek lay doon. Démb wéetoon na ci lool, Cheikh Fall démb wéetoon na ci lool. Waaye tey sama gaay kenn ku nekk yaa ngi saqali njaañ di soli njaxas di nangam nangam di nangam naan Cheikh Fall agam, Cheikh Fall agam. Waaye te démb lu ñu la waxoon tey yoonu Cheikh Fall tey nga ne déedéet. Parce que li tax métti ba ak coono ba. Waaye métti nag faw mu am, faw mu métti, faw mu tàng, faw mu xiif, faw nga mar. Te kat ku mënoon a lekk te xiif, mënoon a solu te rafle, mënoon a naan te mar, loolu lan moo ko waraloon? Mooy bisu tey bi moo ko waraloon. Waaye tey bi mu sottee tey ñëpp ñëw nañ añ, bi mu sottee tey ñëpp ñëw nañ añ, ku demoon ak ku demul ñëpp ñëw nga. Kon grâce à Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall baabu mu nuyu, waaye grâce à Cheikh Moussa Cissé, grâce à Cheikh Moussa Omar Cissé radiyallahu ta'ala anhu, yal na Yàlla yokkam tam ci barke Cheikh Moussa. Lam daan wax démb muy lu am téeméer at mën naa yeesal, loolu la waxoon, lu am téeméer at mën naa yeesal. Ka yónnee yonente moom mu yónni man Cheikh Moussa xarfan bi xarfin. Doon koo xam ne mu jaddid la ci islam, doon koo xam ne fañ ko féetalee ne ko fa. Waaye nag lii mooy cosaanul besal islam. Cosaanul besal islam moom day tàng te day métti, waaye doon ko gore, doon ko yaay woon laaf te seddi ker mooy Cheikh Moussa. Ku ko weddi ku ne rek wala nga koy sikk da nga koo xamul. Cheikh Moussa doon na koo xam ne daana wax ne ku ma yëpp ku ne sama taalibe tax nga yëpp ma, waaye Loolu la mos a baaxoo. Islam soo koy beesal, yaa woo ñëpp, te ku woo ñëpp, ñëpp dañ la wuy si. Te wax dëgg Yàlla, waaye mën naa sol mbubb na Cheikh Moussa lay wooteel, wala Cheikh Moussa la gëm, wala Cheikh Moussa la nangam, te fekk gëmu ko, te fekk wootelu ko. Kon Cheikh Moussa, nañ moytandiku ko xam kan mooy Cheikh Moussa. Jëmm la joo xam ne fu mu fekk lu yàqu mu defar ko, fu mu fekk lu xotteeku mu ñaw ko. Ñun ndaw ñi tamit ñu am ci part de responsabilité bu mat sëkk. Mooy lan? Mooy nañ xàmmee njubug Yàlla ak njubug nit ñi. Njubug Yàlla ak njubug nit ñi, njubug nit ñi taxuloon a jóg Cheikh Moussa, parce que bu ko njubug nit ñi taxoon a jóg, du xëy bàyyi kër baayam, xëy tey dugg àll bi naan lam sama sang ba joxoon man Xaadimu Rasuul jot na pour dem liggéey ji ko. Kër baayam la bàyyi. Loolu njub la, waaye loolu njub nit la. Njubug nit nag bu taxawee, njubug Yàlla taxaw, wéy la njubug Yàlla. Njubug nit mooy lan? Mooy nit ñi lépp loo xamante ni yaa ngi leen ko mën a tey di leen jox, di leen jox, bis dana ñor ñëw mënoo leen a jox, ñu ne baaxut. Léegi nag njubug Yàlla taxaw nag, njubug nit da ko yàq, du dëgg. Kon nañ sàmm njubul nit, nañ bàyyi njubul nit te wuyu njubul Yàlla. Njubul Yàlla mooy lan? Mooy jaamu Yàlla te xam ko te bañ ko caaxaanee. Yàlla, Cheikh Moussa nee na man fofuma folowuma, ànduma kuy fo. Kon naka lañ mën a def moom ñun ndaw ñi ba ànd ak Cheikh Moussa? Mooy danañ am fit, danañ am fulla, danañ am jom, danañ am fayda. Cheikh Moussa jëmm la joo xam ne dafa ko tax jóg, waaye yàq tax ko jóg. Ku ko yeb ndaw moo tax nga yeb ko, waaye moom kenn du ko yeb. Góor ñi xam ne ñoo jamono wante nag moom kenn yebu ko ci. Ba bés na ki tey nii kenn yebu ko ci. Fa ñu yónnoon yónnte nag fa lañ ko yónnee, fa ñu xamale yónnte fa lañ ko xamalee, xarfan bi xarfin, lu bokk niroo. Kon Njàmbe tey mooy Serigne Touba pire, xarfan bi xarfin. Kon tey ñoon Badar tey ñoo ñëwaat tey di wooteel ànd ak Cheikh Moussa tey di ci wooteem bii, di ko jàllale ci mission boo xam ne xamuñ ci lu neex nit, lu neex Yàlla rek lañ ci xam. Gaañ nañ ko doon yow Njàmbe, lan mooy jaaxal? Mu ne ko ah, mu ne ko lan moo tax bindoo? Mu ne leen waaw, sama sang ba Serigne Touba du bind, mooy bind. Kon kooku joxoon cër ci Serigne Touba la. Léegi nag waaye nee leen man bind naa. Ñu ne loo bind? Mu ne man sama téere dañuy dox di la wax, di lekk, di naan, di sangu. Téere gars yi ban téere moo ci man loolu? Téere Cheikh Moussa rek moo man loolu. Kon Cheikh Moussa def na lu gars yi deful. Kon grâce à Cheikh Moussa, ñun ndaw ñi nañ bàyyi xel ku ñu àndat. Te wallaahi wa taalaahi, leneen lu ñu xima lépp loo xamante ni feebar bi xam fanq na ko du dëgg. Tey bu dëgg ñëwee rek xam nañ ne kon borom bis bi ñëw na. Feebar bi dafa am ku ko yónni. Bi borom ñëwee, feebar bi dafa taxaw, dëgg taxaw, dëgg taxaw. Kan mooy dëgg tey? Mooy Bamba. Ku mu neex ak ku mu naqari. Tey bëri na ci loo xam ne ci passé, ci li passé, loolu lépp danañ ko dëggalaat. Kon Bamba mooy dëgg, kon Bamba mooy lépp. Damay dégg gaa ñu ne Bamba partout, Bamba fépp, waaye nag wax dëgg Yàlla, ku doon sikki sàkk tey war na tax tey nga nangu ko. Ku doon sikki sàkk Bamba fépp, Bamba partout, bu li passé war na ma tax nga nangu ko. Bu sa xol dara ka naan nekkee, loolu dana génn bu li passé, parce que dana tax nga moomaat sa bopp. Tënkoon nañ leen ci buumu goo xamante ni du dëgg. Tënk leen ci loo xamante ni nu ay noteel la. Seeni moromu jaam ñoo leen not ci lan? Ci xupp leen ci lan? Ci dee. Waaye naka naa ñoom nekkoon di jaamu Yàlla, nekkoon di jaamu Yàlla, wala bëgg dem àjjana suba, jaamu Yàlla goo xam ne façon ne dee. Te képp koo ci naa àjjana mu la acca àjjana góoru dee foo jëm ak feebar rek tere laa jaamu Yàlla, feebar tere laa jaamu Yàlla. Kon yow li nga nekk ak yow dee gi moo gën yow ci yow sa jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla goo xamante ni yow façon ne dee. Te murid yi wala boog jullit yi, koo ci ne boo dee doo dem àjjana, coow jóg. Ah, àjjana moom mën naa am te dee du am. Futti jëmm ji faa ñu futti ko doog a wuy ji. Kon nañ xam ne wallahi wa taalaahi, bu islam taxawee, Bamba mooy rek drapeau bi, ku mu neex ak ku mu naqadi. Bu ñuy passé dal xool dëgg-dëgg grâce à Xaadimu Rasuul. Kooku waxul jaajëf da nga añaan, kooku waxul jaajëf da nga añaan. Gis nga benn président Sénégal, ñaari président fi nekk wala benn islam bu ne nag benn président lay doon. Islam benn président lay doon te kenn ko yor mi Xaadimu Rasuul. Te nañ jumaa yi, te nañ jàkk yi, te nañ nangam, te nañ nangam, waaye bis bu ba mu jotee ñoom ñëpp dañoo sëgg. Xam nañ ne nekkuñ ci dëgg. Ku ne borom njub ñëw na, borom njub nag bu ñëwee, képp koo xamante ni da ngay loxoor, da nga tuxu, dëgg taxaw. Dëgg nag moo taxaw. Jërëjëf Xaadimu Rasuul. Buñ ko amuloon, ñun ñëpp danañ torox. Der bu ñuul dana wax, xam nga gars yi dañ naan der bu ñuul, waaye der bu xonq peut-être tey siggi nañ. La moo tax ñu participer? Ñoom participer nañ. La moo tax ñu participer? Xam ne waa ji daan na leen, waa ji daanu der bu ñuul kese. Bamba daanu der bu ñuul, der bu ñuul la mujj daan. Ñan ñoo ko jëlee woon yóbbu ko ci géej gi? Ñan la? Der bu ñuul bokk ci woon, der bu xonq la woon. Bu ñu waxee ñu ne der bu ñuul, Bamba sigil na der bu ñuul, der bu ñuul la mujj sigil. Bamba ànd naa ku ne, ànd naa ak der bu weex, ànd naa ak der bu ñuul, ànd naa ak der bu jaune, ànd naa ak der bu vert, ànd naa ak der bu ne. Bamba ànd naa ak moom. Ñëpp a ko war a gërëm. Ku ko gërëmul naa fekk nga. Jaajëf Bamba. Ku ko waxul gore woo. Ragal pété day xañe wërsëg. Ñun dañoo am parti, te parti boobu dañ ko war a dëggal te muy dëgg. Yàlla yi ber nañu, nañ nangoo berew. Bu ñàkk fayda, ñun dañoo ber, bedd ñu, bedd googu ñu bedd ñu, nañ ko nangoo assumer te doxal, nan nango responsabilité te continuer. Waaye lu ñu waxee ñu naan ay sëriñ bi comme jox leen ndigal nangam nangam ngàppati ngolool yi. Ñun li ñu xam ni nañ ko dëggal te Bamba démb affaire bi nii la meloon.
Bamba dem fi ñu toll nii, fa la Bamba toll woon. Lan moo tax tey mu ñëw taxaw nangoo drapeau islam ba ñëpp nangu ko tey, nangoo woon nañu natt yi démb rek, waaye ñu ne natt yi bu ñëwee rek ñu deex la boycotté? Lu tax? Fu ñu ko teg? Du dem, du dem. Suñ bëggee bu subaa drapeau bi Bamba tax ñu ko la Bamba dajoon, dañ fas yéene daj ko. Suñ ko fekkee nag loolu nanguñ ko ba ñu teg suñ ko ci dagg ko, te xam ne duñ wele woote bi. Koo ci wax mu ngi am na ku muy rus wala am na ku muy ne wala xaaral ñu laaj diw. Lu tax ñuy laaj kenn? Lu tax li nga xamante ni mooy doxal islam tey, ñun Yàlla ñoo ci toog, mooy lan? Mooy àggale jaam bi ci Yàlla. Loolu Bamba woote fii ci Touba, tarbiya jaam bi, àggale ko ci Yàlla. Loolu Bamba woote fii ci Touba. Ci loolu ci la noonu, ci loolu ak ay bokkam bàyyi woon ba mu nekkee ci daara ji di jàngale alxuraan, di jàngale kaamel, di jàngale nangam, di jàngale nangam. Mbokk mi yëpp àndoon nañu moom, waaye keroog ba mu taxawee ne àgg ci Yàlla moom moo ñor, képp ko xam ne àgg ci Yàlla moo ñor, ñëwul ñu dem. Keroog la ko mbokk yi dagg bàyyi. Lii nag képp ku si nekku ne te fas yéene seen mbokk du leen dagg bàyyi, fas yéene bi yow nga dagg course ko te tekki ko, te xam nga doo si jëriñu, doo si jëriñu. Te luy njub la ak dëgg mooy àggale nit jaam, àggale jaam ci Yàlla, àgg ci Yàlla mën si àggale jaam, mooy njub ak dëgg. Boo ci nekk nag coow dana topp, dana métti lool, dana tàng lool, xeeju xool lañ lay jam. Démb gars yi dañ naan bu ñu fekkoon Badar danañ dem. Barki Cheikh Moussa, bu ñu fekkoon Badar du dem, parce que li tax li ñu moytu lépp démb loon Badar moo der si, parce que Badar démb xeeju xol lañ doon jam. Tey nag kaddu xol lañ lay jam. Kaddu xol mooy lan? Mooy kaddu yi nga xamante ni yaa ngi koy moytu si jàmm ñi, ba tax li nga war a jëf ci yoon bi, ci yoonu Cheikh Moussa wi, doo ko mën a jëf, fekk yaa ngi moytu ko. Looy moytu ko? Fett ngay moytu ko. Fett yan? Fett yi léegi xam nga dañ ko fett la ko ci xol. Léegi nag kaddu la lay jël mu dool ko ci sa xol bu métti, wala ngay moytu ko borom poos, wala ngay moytu ko borom alal, te loolu dëgg. Ma ne xam-xam bu taxawee, xam-xam rek mën a taxaw, leneen lu xam-xam waru ko mën a tuxu. Waaye te xaalis day tuxoo xam-xam. Ñi moytu ko ñëpp alal rek tax ñu moytu ko, te du dëgg. Nañ teg njub ak dëgg, am fit. Xam-xam bi leen rek koy jàlle nag, ñeent sant moo koy jàlle: fit, fulla, jom, fayda. Ku ko amul doo dem. Fit, fulla, jom, fayda, ku ko amul doo dem. Ñun ñëpp nag, muy man, muy sa morom, muy keneen, xekk sa.
Bismillah.